Gaye, merci beaucoup à la régie, merci beaucoup aussi mbokk yi 313 digital ak fépp faay mën a nekk di safoo bi rendez-vous. Alors Gaye, yaa ngi koy junju sànq si dossier bi muy discours bu premier ministre Ousmane Sonko daa di yëkkati ginnaaw bu mu amalee ab visite officielle fële ca Maroc, ginnaaw bu mu rencontré la communauté sénégalaise yi nekk foofule ca Maroc. Ci discours am daal dinay dikkaat si jafe-jafe yi nga xam ne yenn réew yi ñu ngi koy daal di am, lu ci mel ni Sénégal. Jàpp na rek actuellement Sénégal moom problème fondamentaux yu mu daal di am, loolee bokk na ci li nga xam ne nag moo di mbirub justice, te amul benn jéego bu nu daal di teg pour rek saafara li nu mel. Moom ci ay kàddu premier ministre ba léegi mu ngi xamal ni réew moom bu justice ba feebaree, daanaka lépp tamit dafay daal di feebar. Ba tey te bu nu sukkandikoo ci ay kàddoom, mu ni xamal ni rek loolee am na ñu nu bëgg imposer que ni loolee moom dees nañu koy daal di waxtaanee, mel ni rek ab magistrat moom yàlla bu ndaw la fii ci biir réew mi. Moom it dikkaat na dinu xamal ni yàgg na leen critiquer bu mu nekkee ci kujje gi, ndax jàpp na ni magistrat yi duñu lenn lu dul ay nit. Alors yow it sa jàngat par rapport discours bi mu yëkkati fële ca Maroc jëmale ko rek ci wàllu justice, anam bu mu daal di doxalee, te boobaak léegi presque nu def 2 at ci réew mi te amul benn jéego bu nu teg pour saafara li nu mel.
Alaaji, justice gi, man de dama ciy woo ñëpp, buñ ci boole yàkkamti. Yàkkamti yàqule te yàqamti faja te yàkkamti.
Yàqule.
Yàqule waaye yàkkamti faju ko. Alaaji, am na dëkk yoo xamante ne procès ya gënoon naa gudd, gënoon naa yàgg, waaye sax defkatu njombe yi demoon nañu ba yaakaar ne rëcc nañu, ñu soog a tàmbalee dal seen kaw. Yàkkee ko bu mu fi am yaakaar gu tas mënta am. Te démb Ousmane mi ma gis mu taxaw mooy Ousmane mi nga xamante ne moom de xar na tànk tubéyam ba yaakaar du yàkkeeku. Premièrement, moom mooy ku fi defoon lu bon, ku fi rayoon ak bakkan wala ku fi faatuk bakkan, yow sa rëcc mënta doon tey, mënta doon suba. Fekk Ousmane a ngi dund, yàlla na gudd fan, mënta ne. Loolu leer na. Jàng naa ko ci taxawaayu Ousmane, jàng naa ko ci tëll gi. Di jéggalu nag ndax démb am na benn information boo xam ne berne na ju bari, surtout sama genre gi. Bi salle bi ñëwee ba ñu toog gis ay nit yoo xam ne dañu sol ay drapeau Sénégal ak yére Sénégal, am keneen ku doon filmer ci biir salle bi, comme moom moo fa ne, ñun newuñu fa woon. Moom bi muy filmer, la mu wax ci ay kàddoom moom moo nekk libéré nañ ñi ñu jàppoon, sunu supporters yaa ngi. Kon comme moom moo nekk ci biir salle ba, munoo gëm lu dut ay waxam. Gëm waxam googu nag moo tax man sama genre gi sax après post ba dama ko supprimer, parce que kat information nag wax dëgg tout le temps nit a ko nit a ko nit yàllaa ko moom. Ñun nag du nu ne lu nu wax dëgg la, waaye lu nu wax yaakaar nañu ne dëgg la.
Absolument.
Waaw, alaaj dégg ma, du ñu ne lépp lu ñu wax dëgg la, waaye lépp lu nu wax yaakaar nañu ne dëgg la jusqu'à preuve du contraire nag. Te preuve du contraire bés bu amaatee, du ñu am rëyu toog ne ah ñun dañoo ngi jéggalu, parce que li nu war kat moom mooy joxe une information vérifiée, une information claire et une information vraie. Waaye waa ji waxoon après toog nañu gis ki nga xamante ne moom moo di Ngoné Saliou def loolee nga xamante ne moom moo di interview, jël ñooñee ñu wax ko ne vraiment ñooñu laalewuñ dara ak 18 wala 17 personnes yi nga xamante ne jàpp nañ leen foofule nga xamante ne moom moo nekk ci Maroc. Ñu gis aussi Patrick Kabou rebondir si loolee ne mardi bii di ñëw la ñooñee di def loolee nga xamante ne moom moo dikk seen procès.
Le 29 suba.
Te suba incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, te it nit ñi mën cee am rafetuk njot. Kon Alaaji Ablaye Sylla, loolu beneen mbir la par rapport ak li nga xamante ne moom moo xew démb foofu la ca Maroc. Mais li ëpp solo du loolu. Lan moo ëpp solo mooy taxawaayu Ousmane Sonko. Ousmane lan la taxaw? Ban taxawaay la am? Taxawaay bi leer na, Alaaji. Ousmane dafa ñëw pour nit ñi gëm seen bopp. Ku gëmut sa bopp yaa xam. Dafa leer de.
Kay woon na la ñu ñëpp lu gëm si.
Ousmane dafa ne na nit ñi gëm seen bopp. Bu ngeen gëmul seen bopp nag, yéen a xam. Wari leen feneen fu ngeen ne, waaye du ci Sénégal gii. Sénégal goo xamante ne intellectuel yi, Sénégal goo xamante ne savant yi, Sénégal goo xamante ne alaaji boroom xam-xam yi, lépp loo wax pour ne réew mi mën naa génn ci guuta, ñoom ñooy njëkk génn ne lii mënta ne.
Dëgg la de.
Waaw, googooy gan Sénégal, googooy gan xam-xam, googooy ban njàng, ban xeetum njàng. Njàng kay boo ko jàngee, njàng luy njariñ sa réew la. Waaye njàng boo xamante ne sa réew mënu cee jariñoo, alaaji, boobu ban xeetum njàng la? Nan ma ko waxal, nan ma ko leeral nag. Sénégal ngay gis intellectuel yoo xam ne boo ne mën na noo génn franc CFA, ñu ne wuy sama ndey, tey ñu dee.
Dëgg la de.
Loolu mënta ne. Waa intellectuel yoo xam ne boo ne mën nañoo dund sans FMI, ñu ne wuy sama ndey, tey ñu dee. Loolu mënta ne. Intellectuel yoo xamante ne mën nañoo dund sans bor, ñu ne wuy sama ndey, tey ñu dee. Loolu waaye ay intellectuel lan ngeen yéen?
Souveraineté mënta nekk.
Bu ñu ne souveraineté, ñu ne wuy yaay yooyu mënta ne. Bu ñu ne yor suñu drapeau bopp sax, ñu ne wuy sama ndey, mënta ne. Dara mënta ne. Te ngeen ne ay borom yi xam-xam ngeen. Xamu leen dara. Dara. Ñun ngeen yàgg nax rek, waaye feeñ ngeen. Dara xamu leen ko. Bu ngeen xamoon dara, ni gaa ñi def ba développer seen réew yi, ngeen def noonu ba développer Sénégal. Développer leen xeer. Bu nu waxee ngeen jaa toog fii di ñu jaay rëy làmmiñ ak mën a am xam-xam. Xamu leen dara, maa ko wax. Run away. Go shit. Looy lijjanti?
Li may lijjanti nii kay, dama la koy jox nga gisal ko sa bopp. Xam nga lii Afrique rek la am.
Kii fa xasal démb ba naaw ni gis naa ko démb.
Naan Afrique un incroyable talent.
Dara xamu leen ko, seen intellectuels yi. Intellectuel de carton wooy, intellectuel de carton. Ousmane tontu na leen démb. Nee na leen: man fii laa gis ay intellectuels yoo xamante ne jéego bu ñu teg pour réew mi développer, ñoom ñooy yooxu toog ci télé yi, ay soi-disant journaliste, ay soi-disant man savant, ay soi-disant économiste, ay soi-disant xawma lan, ay dof dara. Boo waxee ñu ne buñ ne mën nañu génne franc CFA, oui, sur le plan économique, tu vois, Ousmane, sur le plan économique, ce pays, sur le point, quand tu livres, ouvre le livre, Paul se fait de la roi de la profit de profit que quand on dara xamu leen ko. Nulard. 66 ans après ngeen ne ay intellectuel leen, seen réew sax mënut, ndox ma mënut wër ci réew ma. Chaque jour ma wax ko. 66 ans après ngeen ne ay intellectuel ngeen, faj mënut baax ci réew ma ngeen dëkk. Dara xamu leen ko. Bu ngeen xamee il faut développer ce pays, ñu soog a xam ne xam ngeen dara. Waaw, il faut réussir à développer ce pays, foofu la ñuy xamee ne xam ngeen dara. Mais tant que ce pays n'est pas développé, xamu leen dara. Maa ko wax. Ñi dañu yabaate waay.
Pourtant am nañ ay intellectuels yu.
Ba xamuñu, am nañu ay intellectuels, c'est vrai.
Waaw, mais intellectuel littéraire nañu am.
Ba mais ñi duñ ay littéraire sax, mais duñ dara. Maa ko wax, maa ko wax.
Intellectuel scientifique na nu manqué.
Hein?
Scientifique nañu am.
Ay scientifique la ñu amul.
Am nañ ko sax, mais dañoo xaw a jafe.
Waaw, mais c'est des soi-disant intellectuels, costume cravate, ñëw taxaw, boo waxee ñu naan le livre de Moldovic. Non, ay ñii fu ku ma ci daje ci mbedd bi naa la chifaay. Am na ku ma ciy gis moom temps yi APR la bokk. Dinaa ko chifaay ba mu xoolee benn bët. Kii reewul man la yàpp. Xamu leen dara.
Ki xam dara mu ngi woon Maroc démb. Ki neex ngan ma nga woon Maroc démb. Alaaj, déggoo ma de.
Ki neex ngan.
Ki neex ngan ma nga Maroc démb, sol costume am civilisé, def fa 2 fan, ñëpp si na tey defe naa. Kookoo neex ngan. Ki neex ngan moom la ñëpp bëgg a gis ci réew mi. Ki neex ngan, ku toog 2 at gisoo ko, laajte ko. Ki neex ngan, alaaji, moom ma nga Maroc démb. Waaw, waaja juumul. Sëñ ba juumul de, Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Ba muy wax Maroc, waa déggoo ma. Moustapha Sy Al Amin juumul. Bi mu ne ñi neex ngan ña nga Maroc, ku ne Maroc démb?
Ousmane Sonko.
Waa do jox ma. Ousmane dafa am baatin de, Ousmane dafa am baatin. Léegi deuxièmement, Ousmane, bu ñu peegee, bu ñu dajalee lépp, wax naa la, jàngal naa leen politique sànq ci tàmbali gi. Lan mooy politique? Intellectuel bu mag baa ngi nii toog, intellectuel de haut niveau. Waaw, maa jàngale politique sànq. Léegi nag boo dajalee loolu ba pare, alaaji, boo dajalee politique mooy lan? Rayante pour sa dund waa réew ñoŋ. Bu loolu paree nga yokku ci, alaaji, loo wax def ko. Li sëñ ba waxoon, waxuma li ma wax def ko, waaye li ma wax nar naa ko. Bu loolu weesoo, xam nga luy des, alaaji? Gëm sa bopp. Boo gëmul sa bopp, foo jëm? Ousmane loolu la jeexalee mbir mi. Li mu wax yépp, benn moo koy réunir, benn moo koy résumé, mooy gëm sa bopp. Bu ngeen gëmul seen bopp, du ngeen dem fenn.
Fulla ak fayda.
Loolu la wax. Fan la ko joxee dalil? Mooy bi ma ne dama woo Gana Gueye, woo Krépin Diatta, woo Sadio Mané, woo Kalidou Koulibaly, di leen jaay gëm yàlla. Ba ma leen woowee, dama ne leen: vous avez tout fait, maintenant lenn rek a des, mooy coupe bi ñëw. Bu ñëwee xayrun, bu ñëwul ñu xam ne yàllaa ko dogal. Xale yi ne ko newuñu foofu, coupe bi dafay ñëw réew ma.
Gana nekk incha Allah day ñëw.
Ne ko PM, mu ne ko naam, mu ne ko na sa xel daal, coupe bi dafay ñëw. Bu ñu jaay ay gëm yàlla ak gëm yonent, gëm nañu li nga gëm, waaye boo gëmut sa bopp, yàlla bay sa tool, tool bi dinañ ko bay ba coupe ba ñëw. Léegi nag mbay mi fii, yàlla du wàcc bayal kenn tool yi. Dañu waxante dëgg. Faj gii, yàlla du wàcc faj ki faj nit ñi. Moom mooy def nag, waaye da ngay def ba pare ba ko mu def li ki li yitteem. Góom bi bu ñu la góomee nga am góom, alaaji, dañu koy ñaw ba pare, civilisé, defal la bétadine, defal la mercurochrome, laal la tuuti alcool, defal la bandage, tapp ko. Boo paree nga ba yàlla def wëral, yàlla wàll, yàlla indi yëfi globule rouge yeeg globule blanc yi ak neef yeeg affaire yooyu, affaire yi ñu doon jàngal la sève ak yooyu yëpp génn, góom ba wér. Loolu science kii lañ ko doon jàng, science naturelle, la sève. Yoo xam nga luy sève?
La sève, xam naa ko bu baax.
Mooy la?
La sève, garab li si nekk ci
Di mooy yow dof nga. Mooy biñ la daggee, ndox moom di soog a génn. Loolu daa mel ni sève la tudd de, wala du dara. Xam nga am na ndox miy génn balaa deret di génn. Waaw, loolu la ñuy wax sève.
La sève nourricière.
Daa mel ni de, astaghfirullah, bu ma juumul, bu ma juumee ngeen gàgganti mooy. Mais alaaji, pour terminer, Ousmane daal wax na, mun naa wax ci lépp, waaye woo na nit ñi ci ñetteelu ponk bi, mooy gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp. Bàyyi leen intellectuel de bas étage yi ngeen di déglu, journaliste de niveau inférieur yi ngeen di déglu. Gëmuñu seen bopp, xamuñu seen bopp, lijjantiwuñ seen bopp. Ñii ci seen poche lañ ne, ñii dépense la ñuy wër, ñii tur la ñuy wër, ñii ay dof lañu, ñii ay manquant lañu. Ñooñu jaruñoo déglu. Ousmane li mu wax mën naa ne, te moom xam na ne mën naa ne, te mu ngi ci yoonu mën naa ne. Léegi nag ñun ñii ñoo ko ciy jàppale, réew mee ko ciy jàppale. Bu mënoon a def lépp def ko, waaye mënu ko. Moom kese mënut a def lépp. Ousmane kese mënut tabax hôpitaux yi, Ousmane kese mënta xeex ba bandi yi, Ousmane kese mënta xeex justice bi. Justice bi ak Ousmane moom ay doomi bàjjan, doomi nijaay lañ, xaw ma lan.
Doom bàjjan, doom nijaay.
Dina leen lijjanti ba ñu ne koroj kocc. Su ma la ko waxee gëm ma, alaaji. Ñaaree am kay. Ngeen jëlee ko fi, wala mu jëlee leen fi. Te incha Allah moo leen fiy jële. Loolu moom dafa leer naññ, moo leen fiy jële, ndax askan wi moom la ñu àndal, ndax li nu bëgg moom moo ko bëgg.
Justice, ñun problème mu justice yàgg nañ cee xeex, yàgg nañ cee xuloo, yàgg nañ cee ami problème. Du tey la door, yàgg naa door ca démb ga. Waaye comme door na démb, ngeen ne du ngeen ko faj nag, Ousmane dina ko faj. Léegi nag problème bi lenn la, alaaji: focus, focus donc. Ku fi def leneen lu dul focus, yaa ngi ndax sa bokk. Focus, focus, focus ci Ousmane li mu bëgg. Focus. Incha Allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Exactement.
Ki neex nga na nga Maroc démb.
Exactement. Alors ba tey Gaye, ci wàllub justice na ni daal di des naam. Ginnaaw loolu, Seydi Gassama aussi def na ab post di exiger des enquêtes sérieuses ci répression politique yi fi xewoon diggante 2021 jàpp 2020.